Ki ma amoon contentieux, moom terrain bi, moom numéro waa ji, moom numéro 7 bi, moom numéro 9 bi la moom.
Am na solo.
Te terrain numéro 9 bi terrain nu la. Ba léegi ñuy wax ni terrain nu la.
Serigne, sa jàngat.
Waaw, bon, xam nga, c'est-à-dire Madiambal, déjà terrain bi nga koy jënd, xam nañ daa am problème.
Waaw, mais terewul waxtaan na ci ba wut solution.
Xaaral rek.
Loolu kay.
Ban moo terrain moo ba mu koy jënd moo am problème?
Terrain bi bii ngay wax ni yow.
Non, non, non.
Terrain bi benn dafa am coow.
Non, non, non.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Non, non, non.
Madiambal Diagne, pire encore, jënd na terrain bi, dugg na si terrain wu jàmbur, mais bañ nañ ko arrêté. Lu tax arrêté wu?
Non, non, non.
Ah, Adama.
Non, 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 non.
Lu tax bañ nañ ko arrêté wul?
Xulul xaq walal kaana mu ran.
Non, xamoo ci dara.
Sa bàmmeel nga taxaw.
Xamoo ci dara. Dara nga si xamul.
Lii ngay wax nii amu ci.
Non, da nga cee xamul dara.
Waay.
Ah, mais tamit mënoo wedd te ay.
Li muy wax nii amul.
Non, daf ci xamul dara. Adama, xam naa ko, il est comme ça, li muy wax xamu ci dara.
Wallahi wa rabbul kaaba gi, lii muy wax nii amul.
Waaw, parce que yow waxu Madiambal nga gëm.
Terrain boobu, Espace boobu.
Waaw. Micro bi si micro bi.
Espace boobu. Xoolal espace boobu.
Waaw.
Espace nu la woon.
Terrain nii la woon.
Te c'est des espaces nu la woon. Ku ci ne da nga jënd sa terrain bopp.
Waaw, moo wala.
Ba ñuy modifier këyit yi, déglul, defal ndànk.
D'immatriculation.
Très bien, problème d'immatriculation la. Te du Madiambal ñi doon immatriculé ñoo def erreur. Waa ji moo toog ne bëggatul terrain neuf bi, terrain am la bëgg jot.
Mais erreur boobu am bañ mu indi suuf ba muul ba tabax ba.
Déedéet, déedéet.
Dama ne la.
Jamono jooju amul contentieux. En 2009.
Waaw.
Y a jamais eu de Déedéet.
Booba bâtiment bi melul nii. Bañ na ko arrêté, nangu arrêté.
Waa ji dafa Déedéet, non, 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 non.
Non, may ñu rek.
Non, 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 non. Le bâtiment jam Madiambal l'a finalisé en 2011.
Xoolal.
Je dis en 2011 le finalisé bâtiment bi.
Gis nga Abdou.
Pour wax dëgg. Xulul xaq walal kaana mu ran nag.
Adama, xam naa ko. Adama, li muy wax nii, xoolal, du dara ci moom.
T'égorge loolu la l'islam.
Boo tegoon alxuraan sax mu waat fi léegi, bu paree dem yoonam. Dama ne.
Déet eh.
Dama ne.
Eh eh eh. Sëriñ, bul caaxaanee loolu nag quoi.
Adama, Adama, may ma daaneel. May ma daaneel.
Non, bul caaxaanee loolu.
Non, may ma daaneel.
Déedéet, déedéet, damaa bëgg nga rectifier li nga wax. Non, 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 bul caaxaanee.
Non, lu tax ma koy Non, lu tax may rectifier?
Soo tegee kaamil mu waat dem yoonam. Bul caaxaanee loolu.
Waaw, waxin la rek, langage la rek, waxin.
Non, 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 bu mu ko caaxaanee.
May ma daaneel.
Loolu waxin la rek, Adama.
Sëñ bi Abdoulaye, sama sama diine du ma ko fowe.
Non, loolu waxin la la. Waaw, mais waxin la loolu.
Ma da ko retiré.
Adama, bul yàq waxtaan bi nag.
Ni ma gëmee.
Waaw, bàyyi ko mu àggale.
Moom nag son problème mooy day mer.
Waaw, non, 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 attends, c'est important. Non, attends, non, non, non. Xam nga fu may mere ci diine.
Non, mais loolu day Léegi bu ko dégg loolu alxuraan bi.
Non, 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 non. Sa diine Non, non, déglu, déglu,
Waaw, léegi teggi naa
Waaw, teggi na ko, jeex na.
Non, je voudrais préciser.
Waaw, teggi na ko, jeex na. Waaw, teggi na ko.
Non, teggi naa alxuraan bi.
Bu ko teggi, jeex na.
J'ai dit.
Waaw, teggi na ko.
Grand, dama bëgg nag ñu waxtaan.
J'ai dit.
Adama, Adama, Adama.
J'ai dit, c'est important.
Teggi naa alxuraan bi.
Abdoulaye.
Adama, waaw, mais c'est important, teggi na ko.
Non, déglul.
Mais jeex na.
Déglul.
Moom il en a.
Non, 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 non.
Il s'en est pas rendu compte. Wuy ma.
J'ai dit.
Wuy ma.
Adama, te nga bàyyi.
Wuy ma, wuy ma.
Adama, temps baa ngi dem yooyu.
Moom teggi na ko. Nangul naa la.
D'accord.
Teggi na ko. Yow ku la xam nit diine nga yow nag, Adama. Ah, xam naa la. Yow chaque jour ñooy fréquenté.
C'est que nag Adama moom day bàyyi ba bu débat bi neexee nga bëgg ko yàq.
Déet, comment peux-tu dire?
Loolu jotewut ak lii.
Tu dis ça en direct, tout le monde t'entend.
Non, Loolu waxin la, loolu waxin la, loolu c'est une façon de parler.
Qu'est-ce que ça veut dire, ça?
C'est le langage.
Suñ la tegalee kaamil nga teg ci sa loxo wax dem sa yoon.
Loolu waxin la. Adama, loolu tamit yow jàngalekat nga, vous êtes un enseignant.
Allahu akbar. Déedéet, c'est des accusations.
Am ay méthode ay yooyu, loolu pédagogique yooyu.
Adama de.
Waxin la rek.
Allahu akbar.
Nii, xoolal.
Adama, loolu waxin la. Allez-y, allez-y.
Déedéet.
Allez-y, demal Serigne, demal Adama, bàyyi.
Li ngay wax fii ci ngay wax ci Madiambal, dëgg amu ci.
Waaw. Waaw, léegi bàyyi ko mu wax.
Wallahi dëgg amu ci.
Waaw, léegi bàyyi ko mu wax.
Xam nga, c'est-à-dire Adama.
Wallahi dëgg amu ci.
Waaw, xam nga yaa ngi may wax dëgg amu ci, pourtant néew ma la retiré li ngay wax.
Waaw.
Dama ne non, wax waxuma la waxoo dëgg de.
Parce que xamoo man li may wax déet.
Li ngay wax nii.
Dëgg amu ci kay mooy waxoo dëgg.
Mais li wax moo ko wax.
Non, li muy wax dëgg amu ci.
Waaw, kon du dëgg. neen du dëgg.
Waaw, bàyyi ko mu wax, bàyyi ko Waaw, bàyyi ko mu daane, Adama, s'il vous
Li muy wax dëgg amu ci.
Waa léegi.
plaît.
Adama, man mën naa encaisser, amul problème.
Serigne, continue, Serigne, continue.
Man mën naa encaisser.
Waaw, fair play rek, fair play, Waaw, d'accord, allez-y.
Li may wax du dëgg, man fair play quoi. Xam nga Man dama bëgg ñu waxtaan rek mu neex.
Waaw.
Man li ma la bëgg a xamal mooy, c'est-à-dire boo déggee ma wax la loolu mooy, dama la bëgg a wax ni li ngay wax man gëw ma ko man.
Waaw. Waaw.
Am nga ci droit.
Waaw, loolu laa la wax fi mu toll Léegi nag Xam nga Madiambal, c'est-à-dire bi ñu ne ko arrêtel bi muy liggéey.
Am nga ci droit, mais li ngay wax ni dëgg amu ci. Kañ la?
Madiambal nangu arrêté.
C'était quand? C'était quand?
Est-ce que yaa ngi dégg?
C'était quand?
Deuxième élément bi mooy fondamentalement, est-ce que Madiambal Diagne
Léegi période bi aussi daf ci am solo aussi.
Waa, période bi xam nga moom nee na ay année 2007.
mooy kañ la woon? Waaw.
Day astafurlah, 2009 la ñu wax.
2009.
La jënd lan?
La jënd terrain bi.
La jënd terrain bi.
Waaw.
Construction bi mi ngi jeex 2011.
Waa peut-être, waaw, peut-être 2009.
Construction bi, immeuble bi, mi ngi jeex 2011.
Waaw.
Yaa ngi comprendre? Ablaye Wade fi ne woon, Macky Sall newu fi, parce que xam naa fi nga jëm.
Fan laa jëm?
Est-ce que tu comprends?
Fan laa jëm?
Dañ ko jox autorisation de construire.
Non, fan laa jëm?
Waaw wala déet?
Bala ngay tabax moom, il faut nga am autorisation.
Waaw, kon jeex na, dañ ko jox en bonne et due forme.
On Waaw, loolu moom on en disconvient pas.
Léegi wuy ma. Xam nga yii yëpp ay tappale la ak manipuler les gens.
Waaw, baax na. Waaw, baax na, baax na.
C'est-à-dire Madiambal bi muy taxaw tabax ci kaw foncier bi moo la gën a xam ni terrain boobu dafa am litige.
Ñoom Mais bien Amul li ci, non.
Xam na ko. Xam na ko.
Xam na ni.
Mais est-ce que tamit est-ce que tamit nit dina xam loolu aussi?
Xam na ko. Mais Mais c'est pas la première fois, c'est pas la première fois.
jël risque.
Abdoulaye, il faut ñu wax ak
Mais lan moo ko boole woon ak, non, lan moo ko boole woon ak?
Déglu.
Risque boobu moom, je pense pas que aussi.
Non, il faut ñu wax ak askanu Sénégal.
Mais Abdou, lu tax sa waay moom di jël sama temps?
Abdoulaye, non, Abdoulaye, la précision elle est importante.
Xaaral, xaaral aussi.
Mais Cheikh Diagne bu Canada, lan moo ko boole woon ak Madiambal?
J'ai dit, dama ne.
Cheikh Diagne lu ko boole woon ak Madiambal?
Madiambal ba muy tabax terrain numéro 7.
Xam na ko, dafa amoon litige, xam na ko.
Déedéet.
Xam na ko.
Déedéet, terrain bi.
Il le savait bien.
Terrain bi benn nit moo ko moom, amul litige.
Parce que dafa amoon ñu nekk ci gannaawam kese.
Benn nit moo ko moom.
Oui.
Benn nit moom terrain bi, nee naa la numéro 7 la ak numéro 9.
Non, Aïda Seck la.
Ñu juum.
Dama lay laaj sànq la.
Xoolal, ñu juum au niveau ci kaw, ñu juum ci numérotation yi. C'est juste ça. Est-ce que tu comprends?
C'est pas juste ça, hein.
C'est juste du leneen.
Non, bu fi rafetal, du loolu kese.
Mais li jaaxal ñëpp aussi mooy vraiment pression bi aussi waroon nañ koo xam ci contexte
Leneen. Non, man xam nga, je n'aurais pas, je n'oserais pas dire que am na pression.
Keneen wax ko aussi.
Waaw.
C'est des interrogations quoi yu posé par rapport ak contexte bi mu nekk nii. Bon, on avance, bañ a yàgg ci coow
Parce que c'est important. Il y a des gens qui ont titré que Madiambal, on a détruit sa maison.
Mais li jar a souligner aussi tamit, xëy na peut-être nag bii moom kenn du ci wax waxu nguur gi.
On a démoli sa maison.
Kenn du ci tudd Sonko, kenn du ci Diomaye.
Man waxuma loolu. Moi j'ai dit sañu ma ko.
Waaw, heureusement ba moom moo waxal boppam ni
Moi j'ai dit sañu ma ko.
Waaw.
Non.
Moom moo santaane.
bu demee tribunal bañ jox ko dëgg, mën na dina daaneel
Moom moo joxe moom moo joxe ndigal moom moo joxe ndigal.
Non, daaneel na ko ba pare.
C'est important.
Waaw, loolu laa la dama lay préciser ni kon yoonu gars yi moom xëy na peut-être moom.
Déet, moom il l'a dit sax.
Am na solo toujours parce que l'actualité est tellement riche sur le plan judiciaire, parce que on a également parlé de la réouverture, une éventuelle réouverture du dossier entre Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, l'affaire Prodac, muy coow boo xamante ni ba tey fan yii nii commencé waat naa nekk ci bërëb waxtaanukaay. Adama, ndax njort nga lu ni mel am?
Ah, man ma jàppoon ni l'affaire dafa toll ci, dafa àgg ci autorité de la chose jugée.
Ah bon?
Ah, man de loolu laa jàpp ba keroog nag ñu may won leneen.
Daal lu ñu féete la boor la.
Man pour man féete na boor. Parce que jusqu'à présent, ban élément nouveau moo ci war a mën a am? C'est une question que je pose. Ah, wala élément nouveau suy am, xanaa amul délai? Moom mi juriste peut-être.
Suñu ministre bi ni mu waxee mooy Ousmane Sonko saisir na justice pour des nouveaux éléments.
Kañ dafa am délai? Jàpp naan dafa am délai.
Parce que réouverture moom kat kii moom.
Réouverture procès boobu. Procès bi lan la?
Dafay am ay éléments.
Diffamation.
Waaw.
Procès de diffamation. Dafa accuser Mame Mbaye Niang de détourner 29 milliards Du Prodac.
du Prodac.
Lan moo ko wax? Rapport IGF. Du loolu la wax. Dafa juumoon sax ne IGE, mais rapport IGF la wax. IGF, Institut général des finances. Du loolu la wax. Maintenant, pour mu mën ci am ndam, parce que da ko bëgg ubbiwaat, mais il faut mu andi rapport IGF buy wane ne Mame Mbaye dafa détourner 29 milliards.
Loolu ba du am problème?
Fu mu koy jëlee?
Parce que recel de document mën na fa jaar.
Déedéet, moom moo téye nguur gi di. Te nag man de li may wax, procès verbal d'enquête la. Man bu Ousmane Sonko, audition Ousmane Sonko, man loolu laay wax. Ba mu toogee ak audition, ba mu ñëwee di uyu si, bañ ko convoqué, mu nëbbatu, bëggul nit ñi gis ko. Bañ ko laajee preuve yi, daf leen ne tribunal la koy joxe. Ba ñu demee tribunal, joxe na fa preuve. Ba ñu de saisiré IGF.
Mais gisoo mu leer benn yoon, une bonne fois pour toutes aussi?
Mais lëndëmul.
Ah, comme coow ci am.
Xam nga lu tax ma ne la lëndëmul?
Contexte bi ñu ko Waaw.
Xam nga lu tax ma ne la lëndëmul? Adramé Sarr, ancien commissaire du DIC, de la DIC, moo bind Amadou Niang, coordonnateur de l'inspection générale des finances, laaj ko rapport Prodac. Waa ji tontu ne ko rapport Prodac amul. Dans sa réponse, rapport Prodac bu IGF def amul. Donc où est le problème? Donc IGF deful rapport Prodac, rapport Cour des comptes moo am bu génn 2023.
Mais Mame Mbaye Niang, dégguñ ko woon mu wax ne aussi santaane woon nañu def lu ñu.
Kooku la, mais c'est lui qui l'avait demandé.
Waaw.
Moo demandé IGF ñu def loolu. Mais rapport boobu amul.
Demande nag may taxul mu am.
Non, mais amul. Xam nga fi li may wax, fi mu ko teg? Tontu bi Amadou Niang, ancien coordonnateur de l'IGF, tontu commissaire Adramé Sarr, te le document est avec moi. Damay bañ ñu topp ma.
Ah, yow tamit yaa ngi document bi.
Maa ngi ak moom.
Adama, bëri ngay document de. Finalement.
Adama, boo ñëwati nag, teel indi document yi, nit ñi di ko gis.
Mais document yi da nga koy def ci papier comme ça mu neex a génne parce que.
Xoolal bi bu mu yor nag moom
Dina may def ko sur, non, su ma ko defee, su ma jëlee, su ma génnee procès verbal d'enquête audition bu Ousmane Sonko, ñu topp ma.
Waaw, je sais.
Est-ce que tu comprends?
Waaw.
Su ma ko génnee, ñu topp ma. Su ma ko defee sur version papier, ñu topp ma.
Da ngaa bëri document de, am na solo.
Ñu noonu. Mais pour dire que pour man toll nañ ci autorité sujet maintenant nag, puisque ñoom ñoo yor pouvoir, xaw ma ban subterfuge la ñuy jaar. Peut-être le juriste va nous dire fan lay jaar, wax ñu délai bi, est-ce que mat na wala dépassé wu ñu délai bi, pour wax ñu fan la ñuy mën a jaar pour war a mën a ubbi procès boobu. Te procès bi nag, suñ koy ubbi, diffamation la de. Xam nga diffamation lan la?
Waaw.
Lii nga jiin nit ki te nee nga si rapport tel la am. Xam nga, pour nga mën cee gagner, xam nga looy génne? Rapport boobu. Soo génnee rapport boobu teg, ñu ne am nga dëgg. Soo génnewul rapport bi teg, amoo dëgg. Te nag fii laa la ko waxee.
Am na solo.
Rapport IGF buy bu wane ni Mame Mbaye Niang def na détournement de 29 milliards, amul.
En tant que juriste, mu mën a am ay conséquences bu dee tey jii loolu, Yàlla tere mu amaat, ñu ubbiwaat ko ba mbir yi leer. Est-ce que jàppoon ni sa candidature bi mu doon wax keroog ne dara mënu ko empêcher, mënu caa nekk loo xam ne aussi obstacle lay doon ci moom?
Ah, man de damaa gëm ni même bu dul lii, candidature Ousmane Sonko moom, gisuma lu ko mën a remettre en cause, même bu dul lii sax, parce que jàpp naa ni ci suma xam-xam bu gàtt, loi d'amnistie bi moom jaar na fi, faxas na condamnation bi.
C'est que looloo jaaxal ñëpp aussi.
Waaw, man loolu laa gëm.
Parce que ba booy ubbiwaat, da ngay fekk ay fee yu ubbi te fee amatul lañ jàpp.
Man dama gëm ni loi d'amnistie bi jaar na fi, faxas na la condamnation. Kon man dama gëm ni aujourd'hui la candidature de Ousmane Sonko en 2029 amul benn obstacle bu taxaw ci kanamam. Maintenant nag, lii beneen affaire la, parce que lii juróon na fi coow, affaire de 29 milliards. Sonko li mu wax moo am wala amut? Te 29 milliards yooyu, effectivement, fii ñu bari tudd nañ ko à rapport Prodac bi du moins.